Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag li ñu fas yéene waxtaane mooy kuy tukki, te mooy kuy voyager, bu demee ba toog ci waruwaay wi. Waruwaay mooy moyen de transport bi, bu dee oto la wala moto wala bateau wala avion wala charrette, moyen de transport bu mu mën a doon, waruwaay bu mu mën a doon daal, nit ki buy tukki ba dugg ca, bala muy départ, am na ñaan gu ama am solo gu ko islaam tegtal, goo xam ne da koy aar, da koy protéger, da koy sécuriser. Moo tax mu ne du'aul musaafiri ida rakib. Waaw, kii tukki bu demee ba dugg ca waruwaay ba ba toog, am na ñaan gu ko islaam tegtal. Ngir waxtaane ko dama naan: kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida stawa ala ba'irin xaarijan ila safar kabbara thalatha thumma qaal: subhaana alladi saxxara lana haadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibuun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina haadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin calayna safarana haadha watwi canna bu'dah. Allahumma anta as-saahibu fi safar wal xalifatu fi l ahl. Allahumma inna nacuudu bika min wa'thaa'i safar wa ka'aabati lmanzar wa suu'i lmunqalabi fi lmaali wal ahl. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan tukki ba dugg ci warwaay bi wala ba yéeg ci warwaay bi, muy moyen de transport bi, ba toog, laata muy départ, nii la daan ñaane. Day njëkk a wax allahu akbar ñetti yoon: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Daa di ciy teg lii muy subhaana alladi saxara lana haada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibuun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina haadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin calayna safarana haadha watwi canna bu'dah. Allahumma anta as-saahibu fi safar wal xalifatu fi l ahl. Allahumma inna nacuudu bika min wa'thaa'i safar wa ka'aabati lmanzar wa suu'i lmunqalabi fi lmaali wal ahli. Waaw, lii la daan ñaan ci buy dem, muy ci aller bi buy dem. Mu ne buy ñibbisi nag, mu ne wa ida rajaa qaalaha wa zaada aayibuuna taa'ibuuna li rabbina xaamiduun. Rawahu Muslim an Abdillahi bni Umar radiyallahu anhu. Bu masaan di ñibbisi, muy ci retour bi, même ñaan gi la daan waxaat, muy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ba muy ñetti yoon, daa di waxaat subhaana alladi saxara lana haada ba agsi ci wa suu'il munqalabi fil maali wal ahl. Damay bañ muy jël temps, bu ko defee mu yokk ci lii nag, mu yokk ci lii, mu yokk ci aayibuuna Taa'ibuuna li rabbina xaamiduuna. Waaw, lii Muslim moo ko solo, jële ko ci Abdullah Ibni Umar radiyallahu anhu. Ñaan gi moom képp kuy def saa yuy tukki, buy dem, bu yéegee ci warwaay bi muy moyen de transport bi, laata muy départ mu wax ko. Buy ñibbisi itam, bu yéegaatee ci moyen de transport bi wala waruwaay bi, laata muy départ mu wax ko. Moo man ci dem ak jàmm, dikk ak jàmm de, incha Allah. Lu wokkul dërëm du ko wokk. Mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ di gën yaatu. Jàngeen jëf, wassalaam.